Ki may tagga gën ñëpp, ki may tagga raw ñëpp, yéen ñi soppe, gëm leen dina baaxe. Ki may tagga gën ñëpp, ki may tagga raw ñëpp, yéen ñi soppe, gëm leen dina baax. Mustafa, sama géer seen géer, moom duma su jaam ñi, géeru géer ñaange, gëm leen dina baaxe. Ki may tagga gën ñëpp, lay lay la la. Gëm leen dina baax. Lay lay la la, sama géer seen géer, moom duma su jaam ñi, géeru géer ñaange, gëm leen dina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni ñu ànd ak yéen rek ci diiraa yoon bi yëpp, jéggi nañ li nga xam ne moo nekk bac bi. Fi mu toll nag ñoo ngi biir Mauritanie, waajal jëm fi nga xam ne moo nekk barabu sell ba nekk Nimzaat. Tey nag ñoo ngi taxaw ku ñuy wax Cheikh Yatma, nekk koo xam si jàmbaar lool ci yoon bi nga xam ne moo nekk tarixatu xaadiriya, waaye tam nekk jàmbaar lool ci yoon Cheikh Saad Bouh Abi. Tey nag ñu taxaw ak moom, mu bëgg ñoo wax leen ci histoire Nimzaat ak mbokki taalibe bi nga xam ne jóge nañ Mbuur, te muy accompagner ñu bare bare ñoo xam ne dañu bàyyi ko ci gox goxaan yi ñëw fi nga xam si moo nekk Nimzaat. Cheikh Yatma, ban seetlu nga am ak tamit ban gis-gis nga am ci taxawaay bi nga xam si ni mbokki taalibe yi amee nañ ko ci atum 2024 fi nga xam si moo nekk Nimzaat?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu umma islamique bépp, Sénégal, Mauritanie ak àdduna bi yëpp, di ziar, di jox ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne balaa maa dugg ci waxtaan, dama leen di présenté kii taxaw ni, Cheikh Assane Baro bu suñu baay Cheikh Layane Baro, nga xam ne baayam la woon ak sama baay, ñoo daan ànd fii di ñëw ci Nimzaat ba Yàlla def ñu génne àddina, ñun ñu jël relève bi. Li nga wax si taxawaay nit ñi si Nimzaat, dañoo xam li xew rek. Nit lépp loo nekk nga xam ko, doo sa am sago, danga si am taxawaay. Cheikh na Cheikh Saad Bouh Nimzaat la mujjee sanc, sanc na Tuwéy si, def fa ay jàkk, def fa ay juma. Diggante ak Nimzaat sanc dafa ay dëkk, ñaari dëkk. Am na benn dëkk boo xam ne def na fa teen bu naan xurufa. Nimzaat la mujje. Ba mu fa ñëwee dafa wax yasdadu fi kulli sana. Dafa mel ni kon moom Nimzaat la doon wër. Ba mu ko gisee dund fa, ñii neen 9 at, ñii neen 7 at, mu génn àdduna. Foofu la ay mbiram wax ne samay mbir amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Loolu la mag ñi xam, loolu la taalibe yi xam, loolu la suñuy maam xam, nàmpatal ñu si, ñu juddu si, ñu juddu si. Bi ñu si juddooyee xam la ne si ziyaare ji wala mel ni seen Saad, moo tax bu agsee du ñu am jàmm, du ñu am salaam. Ndaxte boo gisee coono bi, xët-xët bi, kurti kurti bi ak yi si miti yëpp, da ngay xam ne dara du si tegu lu njéggal. Te ab jullit nag dundam yëpp nag ak deeyam soxla lu njéggal, parce que boo amee njéggal rek sa lépp set na. Cheikh na Cheikh Saad Bouh doomu Cheikh na Cheikh Ahmed Fadel, 100 doom yi mu doon kut si tànn defoon turam si weer wi. Cheikh na Cheikh Fadel xëccoo ko ba ay si ay doom baayam sax am na ñu ko doon xëccoog moom, mu xëccoo ko ay wëlu si jamono boobu. Yàlla may taka may ka wilaaya ak martaba mu am Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Saadu abi yi mooy chance su baayam, doom bi texel baayam. Kuy texel baay nag doo bàyyi taalibe, doo bàyyi kenn. Texe googu nekk ci moom te muy texel jaami Yàlla yi, Yàlla boole ñu si. Looloo tax bu ñëwee nuy góorgóorlu ba li ñuy wax naan du mujj puso bu mu réer, dañuy jaral lu ne pour ñu bokk si keppaaru texe googu. Loolu kooku mooy Cheikh Saad Bouh, lii mooy Nimzaat. Dem fanqi bàkkaar fa aajo yi faju, lii rek mooy Nimzaat. Parce que wax na ne ñaan naa sama bërëb bi Yàlla def ko mu mel ni baytaal araam, aajo bu fi waaye nit indi mu faju, jàngoro bu fi waaye nit foo bu fi waaye indi mu faju. Looloo waral te nit ñi nag àdduna bi wér ak fanq bàkkaar rek moo fi nekk. Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla nangu ñaan moom, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, doon lay leeram moo njabootam gépp ñu jiitu, Yàlla dëkkal leen seen barsaaxu maam Seydina Muhammad, njabootam gi fi des Yàlla teg leen loxo. Waaye mën nañoo wax nag si njabootu Cheikh Badou Sall, ngeen ñëw di ma interroger, ñu wax si ba jeex te waxuñu Cheikh Badou Sall, waaye waxuñu Cheikh Sidi Biyo doomu Mohamed Saad bu doomi Xuuna. Di fàttaloo ko suñu rakk, suñu lépp, muy monsieur le maire DG CDC Issa Sall. Dañaan Yàlla wéral ko, Yàlla dimbali ko, Yàlla suturaal ko, Yàlla bu mu sëngem, Yàlla bu mu am gàcc. Dañaan Yàlla nii ngeen may interviewé ren, bu dee ne Yàlla taxawaat ñi kenn bañ a manqué, ngeen interviewé ma ko si condition yi neex, condition yi rafet, Si barke Cheikh Sall, jërëjëf.
Amiin yaa rabbal alamin. Ñu ko jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa kàddu yi mu yëkkati matal na lépp, tënk nañu Nimzatt ji. Yaakaar naa li nga xam si moom lañ fa demoon pour wuti ko yëpp dégg nañu ko tey te àggagun, te mooy histoire bi ak ñaari at la fa dund, ak tamit li nga xam si jël na ko ci magam ñu baax ñooñu, waaye tam ay waajuram moo ki nga xam si moo la dendeel. Mu nekk kàddu yu am solo. Xam naa ko incha Allah lépp lu fi ros ngeen ko am fi nga xam ne moo nekk Asna Vision TV, ànd waa kër Cheikh Badou Sall foofu ci diwaanu Mbour. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ni ko noonu rek lañu ànd ak suñu mbokki taalibe yi nga xam ni seen laxasaay tubaarkàlla yi nga xam ne kon bis bi waajal nañ ko ay yoon yoon. Sëñ bi, gannaaw bu leen nuyoo bu baax a baax, les ziara, la moo waral seen teewaay fii, ngeen waajal li nga xam si moo nekk Nimzatt ji, jëm fi nga xam si moo nekk Nimzatt, waaye nag mu nekk loo xam si wàccuwaay bu am solo la. Wàccuwaay bi nag ngeen ko préparé ba tax na yéen ñett ñi ngeen def seen laxasaay muxtaar yi lépp nag ngir jëmmal bi soobee.
Waaw, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax waaw, Nimzatt lu ñu yàgg a def ay ati at la. Tey ñu ngi nii gis nga gars yi def seen laxasaay, dañ nekk lu ñu yàgg a préparé quoi, parce que dafa nekk lu nga xamante ni depuis suñuy papa la ba tey suñ jon Yàlla tey ñun ñi nga xamante ni dem na ba nekk ay mag bu ko révélé quoi. Ñun lan la, ñun nag ñun daara Poste Sonatel ñu si woo ñëpp, ñu ngi naan carrément ci affaire yi liggéey la rek, ñun ñëpp a ko bokk, te loolu liggéey rek fayeeku. Mbiru Cheikh na moom yaatu na, yasaatu fi suuli sana la ñu wax, te day gën a yokk, day gën a jëm kanam. Moo tax yoon bi métti na torop. Boo gisee gars yi ñu ngi kii, gis nga de booba léegi dañuy daj ci kii, mais du tee tamit mooy loolu quoi, dañuy nekk chaque année dañ koy jaayante ba dugg saali xii naa gën a metti, te danaan gën a metti ñu koy dund di ko jaayante, muy gën a metti ñu koy dund. Kon tey bu demee ba affaire yi yëpp leer, ñoom Cheikh na Cheikh Aya dem ba xàll yoon bi, dem ba Nimzatt, dem ba am ay fuur ak yu nekk, comprendre. Donc tey maam bu ñu demee ba loolu yëpp am, dañuy jàpp ne mbégte maam dañuy sant Cheikh bi quoi, comprendre, parce que Cheikh na li mu waxoon rek, maam ma yazaadu fi suli kuli sanaan mooy ñëw ba léegi nii. Neewoon na carrément du ngeen ma xam, su ma demee ba làqu nag ci am na ñuy ñëw, ñooñ ñooy dem ba xam ma, comprendre. Moo tax tey jii nii maam day nekk lu rafet quoi. Métti na nag parce que maam genre coono, maam coono mbégte la quoi, mbégte la, coono mbégte la ba tax na dañ koy dund di ko jaayante ba Nimzatt rek incha Allah. Jeex, chaque année rek dañ koy jaayante.
Waaw, macha Allah. Kon yaakaar naa sama mbokki taalibe yi noonu rek la ñu yëkkatee li nga xam si moo nekk kàddu yi. Gis nga kon coono yi malgré li métti métti yëguñu ko ngir lan Seex na la ñu bëgg a siyaar ji.
Gëm leen dina baax. Moustapha jël nga.
Illallah, la ilaha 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 illallah. عبدك يا ربي بجاه الوزير أن تغفر الذي زنى سعد أبي. عبدك يا ربي بجاه الوزير أن تغفر الذي زنى سعد أبي. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. جهادنا هو جهاد الأكبر، سلاحنا حيلا لا تكرر. خليمة من خلاقة ثقيلة إنما فاز بها كل تقي، وهي لا إله إلا الله، وهي لا إله إلا الله.
Macha Allah, sant nañu baax a baax sëñ Ali ci taxawaay bi, waaye ci zikkar mi, waaye tamit ak lépp loo xam ne yëkkati ko fa rek mu nekk kàddu laa ilaha illallah, ndax seex na moom loolu rek la digle, mooy zikkar tudd laa ilaha illallah Muhammadu sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Naa dina baax.